Alƙibla alkaulaki sashe gun Allah.
ببار رؤوف حسبي به وكفاني، حسبي به وبطاقة، حسبي بشيخ تجاني الله. الله قلبي له ومرامي وقال بي كل آدي، ربي فدارك عبيدا سرعة دون تواني الله. النبي محمد. الله لا تشمتن الأعادي ولا توازي جناني، فاجعل فؤادي كصخرا ولا تدوره كباني الله.
Voilà, jërëjëf mbokku taalibe yi, ñu ngi tey fii si aéroport Diass ànd kooko suñ papa, suñ sëriñ Cheikh Mouhamed Khoureychi monsieur Ibrahim Niass. Tey nag bu ñu la fekkee fii tey si aéroport bi, lan moo waral teewaay bi fii ak gan gi nga xamante ne moom nga toogat mooy kan?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Li ñu indi tey aéroport, mbir mu màgg la moo xam ne daan na am fii Medina. Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu, Yàlla nga ko boole ak usra Abdoulaye, Amir Abdoulaye Bayero depuis 1938, mooy premier contact bu Baye ak Nigéria. Ba tey mbir mi mel ni buur yu bari jógee nañ Kano ñëw Medina. Ñii nag tey buur bi mooy buur bu bees bi fa nekk. Covid bi moo taxoon bi sëriñ bi gaañoo ba léegi ak Seyda Zahra ak mbokk yi dem, mënuñoo na ñëw ndax dañ tëjoon seen aéroport bi. Biñ ubbee aéroport bi nag, moom mu décidé ne dana ànd ak mbooloo ñëw. Ñëw nañ ci avion spécial bu leen andi di 145 personnes pour ñëw jaale si, teewal ñi nga xam ne mënuñoo ñëw ci taalibe yi, bokk ak ñoom tiis bi, parce que 1938 ak 2020 at yu bari la. Loolu la relation diggante Baye ak Nigéria am, moo leen fi andi tey. Kon dañuy départ léegi dem Kaolack, ndax dinañ gën a yaatal waxtaan bi fële ci Kaolack.
Kan gu mel nii suñ ko amee mu war a dem ci hadratu Mawlana Cheikh Ibrahim, lan nga ñaaxaat taalibe yi?
Waaw, taalibe yi, comme sëriñ bi waxoon na sànq ci benn communiqué bu chargé de la presse di Cheikh Tidiane mu Barham Niass, ñaan na taalibe yëpp ñu génn teertu si gan gi. Gan gi bu ñëwee tey, bu ñu àggee dinañ leen yóbbu ñu noppalu. Buñ noppaloo, sëriñ bi ci bëccëg bi dina ñëw nuyu si leen, nuyu si ko. Après delluwaat moom, bu julli ajjuma jotee dana ànd ak moom ñëw julli ajjuma ci jumaa ji. Bu julli ajjuma ñu delloo leen seeni kër, ñi añ noppalu ba xadratu jumaa jot, dinañ ñëw si kër si ajjuma Medina, jaale ñi ñu war a jaale, waxtaan ak sëriñ bi. Après nag li des ci programme bi, ñoom ñoo ñuy wax dañuy retourner ci bés bi wala dañuy xaar ba samedi pour noppalu, comme changement am na. Loolu daal mooy programme bi.
Jërëjëf.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alkaulaki sashe